Ah, Binta.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Am naa jàmm bu baax, di sant sama yaay bu baax.
Naka dëkk bi? Mbaa yaa ngi am tawfeex bu wér a wér a wér a wér?
Sant naa Yàlla bu baax kay.
Aca, ñu ngi lay bàyyi nag ak askanu Sénégal, su ko defee nga nuyoo.
Waaw, maa ngi nuyu ku ne sa tur ak sa sant. Di leen masaw, di leen lii ku ne nag maa ngi nuyu sa tur ak sa sant daal.
Binta nag. Tey Sénégal yi ñoo sàkkoo li nga xam ne moom mooy live bi, kii di Binta ak Adamo.
Dëgg la. Dëgg la, waaw.
Waaw, gis naa la nag ba nag bala maa départ damay wax dëgg Yàlla lu rafet di ma la xamal. Muy gis naa la jigéen nga, yaa ngi daan sa doole, sàccoo, fenoo, triandewoo, defoo lu bon. Sa mécanique nga am di ko liggéey di daan sa góor. Kon yow buñ doon war jigéen ñu mel na yow Sénégal, leen ciy trouvé du bëri, parce que yow ku bëgg sa bopp nga te bëgg sa yaay lool, du dëgg?
Dëgg la kay.
Léegi nag Binta, Sénégal dañoo bëggoon a xam kan mooy Binta exactement, maanaam Binta mooy kan, fan la josaanoo, fan la juddoo, affaire yooyu noonu.
Waaw, Binta du kenn, maa ngi leen nuyuwaat tamit yéen ñëpp. Binta du kenn, Binta moom nit ku gëm boppam la. Ku nangoo liggéey. Tamit man maa ngi dëkk Diourbel. Maa ngi dëkk Diourbel. Di wax ne nag Binta moom du kenn, jigéen mën na koo liggéey kese la, gëm boppam, gëm na lu góor mën na ko am, mën na ko am, loolu kese la, mais du kenn.
Léegi ñu doon laajte ndax Binta jàng na école.
Binta jàngul de, arab la jàng.
Ah, kon Binta yow defoo benn information école, jaaroo fenn?
Jaar ma fenn, arab daal laa jàng moom te yàgguma fa sax.
Ah, alxuraan jàng nga ko waaye?
Waaw, jàng naa si waaw.
Wàcc nga wala?
Non, wàccu ma de.
Maanaam da ngaa taqale nii rek.
Waaw.
Ah, ok. Ah, dégg ngeen ko gars yi, Binta nee na jàngul, deful école, arabe la jàng te soriwul tamit ci li nga xam ne moom mooy arabe bi. Léegi ñaata at la Binta commencé def mécanicien ak kañ nga ci dugg? Depuis kañ nga dugg ci mécanicien?
Mécanicien 2018 laa dugg. 2018 laa dugg.
2018.
Waaw, le premier.
Le premier 2018. Ok, léegi kon def nga ci mécanicien bi 7 ans xaw ma 8 ans.
Waaw.
Mécanicien ba mi ngi fay, Binta?
Mécanicien moom fayul dara.
Ah.
Waaw.
Mais comme yow mii mën sa liggéey nii, maanaam yow ak sa patron, xam nga fi mécanicien mi ngi fay gën kaa tuuti 1 million 500, 1 million 500, 1 million 200 Sénégal, 1 million 300 Sénégal. Foofu par mois ñaata la?
Fii gars yi am na ñu nekk ci entreprise bi, xaaj bi 100 000 la ñuy fayeeku.
Waaw.
130 000, 150 000. Mais ñun moom, ñun ñuy nekk koo xam ne nii ñun fayeekuñ salaire, dañuy jàng métier. Waaw, ñun moom yenn saa yi ay 500, 600, ay 1000 francs.
Waaw.
1500, 2000, bu bëree ba bëri semaine bi 2000 la.
2000 kese?
Waaw.
Ci li ngeen di liggéey lépp?
Waaw, semaine bi 2000 lañ lay mandat nii rek, mais bu fekkee neexul ni gars yi jox la 1000 francs wala 1500.
Mais kon mécanique Sénégal metti na de.
Ah, neexul de moom.
Sa tëtëtët, gars yi gis ngeen loolu, 2000, 1500 ci semaine bi. Te fii da ngay liggéey ba weer wi jot nga am xaalis bu weex tàll. Yàlla boo am diplôme nag, soo amee diplôme dañuy doubler xaalis yi. Kon Sénégal mën na ne Binta dëkk bu metti la, neexul.
Neexul de moom.
Neexul quoi, faaw nga gëm sa bopp, waaw, doog ciy mën a génn.
Waaw, loolu la de moom.
Léegi Binta.
Waaw.
Est-ce que Binta mën naa togg?
Si, Binta mën na toog kay.
Mën nga togg, ay nga lool, saf nga loxo.
Waaw, mën naa toog kay.
Yan plat nga mën a togg?
Ah, plat yëpp rek, lu jigéen moom nag mën naa ko.
Ah.
Waaw.
Tey jii su ma la waxoon Binta toggal ma suppu kànja, fooy commencé?
Waaw, loolu problème. Suppu kànja kay fi mu war a commencé xam nañ ko.
Fooy commencé? Ñu ngi lay déglu. Suppu kànja rek laa bëgg nga dool ma ko, bàyyil ceebu jën.
Ah.
Nooy commencé suppu kànja?
Da ngay teg ndox.
Waaw.
Boo tegee sa ndox ba mu bax. Boo tegee sa ndox ba mu bax, yéen a ngi dégg seen la. Adrien booy li live la ah.
Eh, ñooñu live la de, seen yoon newu ci. Boo taxee sa ndox ba mu bax, bu ci kenn wax, bu ci kenn dugal lamiñam, ñu ngi lay déglu. Yow ak suppu kànja bi rek ak Adamo, amul keneen.
Voilà, keneen bokk ci. Xamal teg ko.
Aca. Suppu kànja baa ngi bëgg a yeex de. Binta, looy xool ci kaw noonu? Kan moo lay dicté? Jàkkaarloo ak askan bi, wax ñu ni ñuy toggee suppu kànja. Amul dicté, amul xool kenn, amul liir, amul yéen.
Ah.
Aca bisimilah, boo tegee sa ndox ba mu bax.
Boo tegee sa ndox ba mu bax. Teg sa ndox ba mu bax normal. Suñu waa kër yore ba li live nag ah.
Wuyu ma, ñoo ñëpp nan dégager foofu nga jàkkaarloog man. Jigéen nga. Jigéen nga nag yow, jigéen kay faa mu mën ñu fu jigéen. Ma ne déplacez-vous, may leen ma ak Binta kese, amul ku ci bokk. Amul reetaan. Waaw kay, jóg leen.
Génn leen salle bi.
Ah, génn leen salle bi, dégagez-vous. Bu leen yàq suppu kànja bi. Su ngeen ko defee nii, nu may lekkee? Te man maa ngi nii xiif, namm suppu kànja. Gëj naa ko lekk de.
Boo tegee sa ndox ba mu bax.
Ba mu bax.
Da nga dëbb sa kànja.
Waaw.
Non, yóbbu la fi. Boo dëbbee sa kànja ba mu lii.
Bam la.
Ba mu mokk.
Ba mu mokk. Waaw.
Boo dëbbee sa kànja ba mokk.
Ah.
Nga bàyyi ba sa ndox gën a bax.
Ah.
Nga def ko ci.
Waaw.
Léegi nga def say ñoom jaxatoog ñoom yooyu noonu.
Ah. Hee, Binta, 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 togg gi def nga ko togg tukulóor de. Yow gis nga li nga wax lépp, teg sa ndox mu bax rek, dëbb ko gaaja, sotti ci. Def say, ma ne dama bëgg nga benn bennal ma ñi ko jigéen ñi defee suppu kànja pire bu saf bi sap, nan lañ koy toggee étape par étape. Ah Binta nag, bu ko def suppu kànja pëli.
Non, changé suppu kànja bi. Il faut que changé.
Ah.
Il faut que changé suppu kànja bi. Wala boo gi changé suppu kànja bi.
Léegi Binta, il faut, Binta, il faut massage suppu kànja bi.
Waaw.
Léegi nag Binta.
Waaw.
Ok, amul problème, suppu kànja xam naa day diis ak yow. Léegi Binta, léegi xam nga nan laa lay jox.
Waaw.
Naka la ñuy toggee ceebu jën bu xonq am suul ak bëjëg? Aca demal.
Ceebu jën bu xonq.
Waaw, am suul ak bëjëg nag.
Loolu moom sawar naa ci moom.
Aca salaan nga kër bi de, cey Binta moo mën a togg.
Ceebu jën.
Waaw.
Da ngay waas say jën ba mu set.
Cëm.
Yaa ngi ni boo waasee say jën ba mu set, raxas sa jën ba mu set wicc. Teg, wàññi sa gaz tuuti, sotti sa diw.
Waaw.
Yaa ngi dégg, bu fekkee tamaate doom am na, nga jëm sa tamaate teg ko à part.
Waaw.
Bu fekkee tamaate doxate am na tamit, comme ça nii tamaate mooy bi ñu jaay ci sachet yi.
Waaw.
Mooy tamaate bi ñu jaay ci sachet yi.
Ah.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Nga teg ko à part, raxas say lujum ba mu set. Raxas say jën ba mu set, def ko ñetti trace. Jën bu ne ñetti trace si kanam, si ginnaaw.
Waaw waaw.
Yaa ngi dégg, Teg sa diw ba mu sens.
Voilà. Aha.
Léegi nga rësi say jën.
Waaw.
Boo rësee say jën ba sa jën wow koŋ, yaa ngi dégg, soo rësee say jën ba sa jën wow koŋ.
Wow koŋ, waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Nga def sa tamaate, jël kudd bi yëngal ko nii, xaw ko diigal nii, mu jaxasoo.
Waaw.
Yaa ngi dégg, bu tamaate bi xawee ba dem ba demee ba dar nii si kaw, nga jël sa tamaate doom nii, bu xawee.
Waaw.
Nga jël sa tamaate doom nii nga def ko ci. Yaa ngi dégg, su dee ba mu dog nii, ba mu dog ba xam ne lii dog na.
Waaw.
Yaa ngi dégg, nga jël sa, nga daal di ñulug sa, nga daal di def sa tuuti ndox, yëngalaat ko ba mu gën a bàyyi, nga ñulug loo xam ne moom ngay sóor. Nga ñulug ba mu doy rek maanaam. Nga def sa lujum yoo xam ne gaaw ñoo ñor, moo ànd ak ndox mi, ay supame.
Waaw.
Ñambi ak carotte ak jaxute.
Léegi soo ko defee yi nga xam ne gaawut a ñor. Nga laal sa tuuti xorom. Léegi nga bàyyi cin li baax nag.
Waaw, jëme kañ?
Non, du yàgg, ça dépend ci gaz bi ni nga ko lii rek, ni nga yàkkamte togg gi, ni nga ko yàkkamte wu rek. Bu la neexee nga baaral ko, nga bàyyi ko noonu muy baax ndànk-ndànk. Après nga daal di tay. Boo sebetee ba mu set, nga daal di tay.
Waaw.
Boo tayee ba ceeb bi suus, nga xeppati say kii ndànk-ndànk. Boo xeppatee ba daal ci def jën yi nag. Nga def basante.
Batanse.
Boo defee basante ba daal def nokkos. Boo defee nokkos ba nga daal di baaral. Daal di say jumbo, say saf-safal yooyu noonu. Yaa ngi dégg, daal di xaar tuuti. Ba nga jëm sa loxo nii xam ne saf na. Daal di dolliwaat sa tamaate. Ba mu saf. Boo xamee ne nga ñam sa loxo ndax li nga def ëpp rek yooyu noonu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boo bàyyi tuuti ba kii xaw a ñor nii. Léegi si nga daal di seet. Boo seppee daal di sóor.
Boo seppee.
Nga daal di sóor, daal di tànk tuuti ñeex mi si kaw, génnewaat lujum defaale ñeex si bool bi pour boo paree li ngay ñeexee si kaw yooyu balaa ceeb bee daal.
Waaw.
Léegi boo sóoree nag ba pare, yëngal sa ceeb ba nga toog tuuti, nga yëngal sa ceeb ba xam ne tasaaroo na. Nga daal di wëlbati.
Wuy ma, kii wax na ci génn.
Fii kay kenn ñëw fi.
Aca.
Nga daal di wëlbati, soo wëlbatee nga xool ndax ceeb bi am na saal wala amul saal.
Waaw.
Bu fekkee daa am saal, nga bàyyiwaat tuuti, gën a wëlbatiwaat ceeb bi. Daa ci laal sa tuuti ñeex nii pour mu lii. Léegi nga daal di xaar mu daal di ñor. Nga raxas say bool ba mu set, jël sa morso fomp ba mu set. Wàcce sa cin naan, fay sa gaz, teg sa cin. Daal di séddale li nga war a séddale. Teg sa légume, def sa daqaar. Macaat bu saf, bu fekkee mango am na période mango nga def mango, bu fekkee daqaar moo la gën a nga def daqaar.
Ay waay.
Daal di lal sa torson nag ba mu baax, te bu fekkee ay gan nga am, lal sa torson bu weex.
Jëm.
Teg say kaas si côté bi. Bu ñu añee pare rek servir ñu naan ndox. Nga defar sa si mango wala bi tax wala bu mu tombeel daal. Nga teg noonu, ranger la say kaas mu rafet, defal bale foofu ba mu set. Bu fekkee ay karo yu blanc la, nga nettoyé ko ba mu set wicc. Nga teg sa raxasu madaar ak omo, nga laal ci tuuti eau de Javel.
Cëm.
Teg say tuuti.
Waa léegi yow Binta, bu fekkoon tey jii nga am jëkkër waroon na sëy nii, war koo war, maanaam war koo yàkkal añ bi, fan ngay génn yow? Maanaam fan ngay génn fu nooy, fan ngay génn pour mu mën a
Feneen laay génn, feneen laay génn, day fekk yi si des xew yi nga génn feneen.
Maanaam fooy génn yow, exemple?
Non, feneen laay génn rek.
Non, maanaam boo ko waree jox lekk gi, xam nga yow tamit nag sa jëkkër doo ko am war koo séddale, ah, may ko sa mbaxana mi ak sa simis bi solo sa kii, déedéet.
Non, non.
Du kontaan.
Non, day fekk, déedéet, day fekk ñu mbaxana mi ne teg ko ne.
Fan ngay génn? Fooy génn?
Fu nooy laay génn nag.
Ah.
Waaw, génn fu nooy laay def.
Fu nooy ngay génn quoi, jàkkaarloog moom.
Teg ko mu lekk ba jour naan ma màndi.
Cëm.
Ñu lekk leneen nag.
Noo koy servi, boo koy servir loo koy wax?
Mais damay bañ gars yi sàcc moo boobu. Gars yi bañ sàcc moo boobu rek.
Non, mais Binta, est-ce que xam nga ne yow Sénégal yaa fa dàq?
Mooy Sénégal, bàyyi foofu rek.
Yaa gën a neex Sénégal. Léegi nag Binta.
Waaw.
Ceebu jën moom ma la doon may 8 sur 10 laa lay may, mais parce que ceebu jën bi nekkul ceebu jën dëgg-dëgg ndar géej bi.
Waaw.
Yii ceebu jën.
Mais kii bee tax rek laa bee tax rek, mais bu
Waaw kay, bii ceebu jënu kër Momar Sarr la ak guy mbëtt.
Waaw.
Maanaam bu Dakar waa bi, Dakar waa bi sax doonu ko, mais bu ndar ndar bi moom àggoo foofu.
Waaw.
Kon 8 sur 10 laa lay may ci ceebu jën bi. Léegi yow xam nga def nga alxuraan, daan nga jàng.
Waaw.
Mais ba nga daan jàng alxuraan, maanaam yow ba nga daan dem di jàngi.
Waaw.
Yan comportement nga daan cee nan, naka nga ko daan dundee ak élèves yi nga xam ne nii maanaam ñoom nga daan fekk ci biir daara ja? Booba fekk na ngay solo nii wala booba fekkatu ko ngay solo nii, yaakaar na?
Non, man naturel nii laa mel moom.
Naturel wu nii ngay solo.
Waaw, non, nii laa mel, sama comportement nii la.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais man alxuraan moom dama ko respecté ba nii mii dama ko respecté moom. Alxuraan moom bokk mu mbir. Su ma daan jàngi jamono yooyu nag laa gënoon nekk xale. Dama daan yóbbaale njàpp. Yor sama téere, bu ma demee toog muuru.
Toog jàng, buñ jàngee pare, ma wàcc la ma sama téere, jëlaat Alxuraan bi teg ko foo xam ne nii tamit dañ ko wormaal, teg ko fu kawe. Nekk su guddee, su ma jullee ba pare, ma teewut ma li ma toogaat nafa tuuti, daal di tëj, daal di tëddi. Mais boobu moom taxul ma nekk mag nag.
Yow léegi Binta, demande bii ma la bëgg a laaj mooy.
Waaw.
Maanaam ndax Binta am na copain?
Non, loolu moom sénégalais moom loolu seen yoon nekk, ndax loolu sama vie privée la. Ndax bu ma amee copain tamit reportu leen dara, ndax ku nekk yaa ngi am toog sa côté, waxoo ko.
Waaw, mais non, danoo bëgg a xam ndax maanaam am na koy génnal, wala maanaam ndax yaa ngi ci relation, wala ñu ngi waaj a takk Binta.
Non, loolu moom sama vie privée la moom, wax dëgg Yàlla moom foofu moom bëgguma see sori moom.
Ah, bëggoo sori ci wàllum copain bi.
Waaw, ndax sama vie la quoi.
Ah.
Waaw.
Ok, loolu mën na la koo nangul parce que ku nekk ak sa vie privée ak na ngay tontoo. Bu la neexee nga tontu, bu la neexee doo tontu. Demande yi loolu la, dégg nga?
Waaw.
Ok, danoo bëgg a xam yow maanaam col gi nga xamante ni yow moom ngay solo, maanaam ak ni ngay dégradé sa bopp def ko, maanaam nga nekk jigéen, maanaam jël comportement, maanaam comportement bu góor bi, ne yow da ngay def dégradé, da ngay sol chemise, da ngay sol jean, sa mode de voix, affaire yooyu yëpp. Yow loolu noonu nga judduwaale wala propre loolu dalaa dab, wala yow yaa jël comportement boobu?
Xam nga nit tamit da ngay def loola jàpp.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Man naturel sama comportement nii, ndax voix moom kenn du ko wutal nit. Kenn du ko mën koo modifier ba nii ko.
Waaw.
Ba nga xam ne kii comportement am nii la. C'est yaa ngi comprendre? Mais tey jii tamit nit da nga def li nga xam ne nii da laa jàpp, ndax tey am na nooy doxale, soo boo génnee dina la ree, wala soit ñaa xool la lam def nii, lam def nii, mais nit daal la nga def loo xam ne da laa jàpp. Mais sama comportement am rek nii laa juddoo, sama voix tamit nii la mel, ndax modifié ma ko, mënu ma ko changé tamit.
Mais yow nii nga juddoo, nii nga mel nii, nii nga mel nii, noonu nga juddoo?
Nii laa mel ak comportement góor bi laa yor.
Noonu nga juddoo? Ok, mais am na ñoo xamante ne si nii danañ juddoo nii, mais mën nañ def ay tuuti effort. Yow xanaa xam man maa la njëkk a defal live ne dangaa war a maquillage, su fekk gis nga def ko, ma ne ah, kontaan naa. Ba ma gisee maquillage yi ñu teg la, dama bëgg.
Mais fii moom ñu bëri ñaawuñu, ku defar rek da nga rafet.
Waaw, mais pourquoi pas Binta, ah, même bu fekkente ne sax noonu nga juddoo, même bu fekkente ne sax maanaam loolu moo nekk ci yow, pourquoi pas maanaam nga jéem a rayanteeg moom, comme que yow tamit nag nañ waxante dëgg, jigéen nga, doo góor, jigéen nga, te ëllëg tamit war ngaa am jëkkër, war nga am ay jabar, war nga am ay doom. Pourquoi pas nga mën a rayante, maanaam rayante boo xamante si nii même boo melee noonu sax da ngay fexee sensé liggéey bi, nga sol tenue góor, d'accord naa la ko, mais boo génnee ñoo xam ne jigéen bu saf sap moo génn, nga sol sa robe yu ne muut, def say greffage yu ne muut, maquillage comme joueur yi rek. Gis nga joueur yi ak basketteurs yi dañuy basket, bu ni basket mode góor la ni baskete, bu ni football mode góor la ni football, mais boo leen gisee rek da ngay signé parce que da ngay xam ne ñii ay jigéen lañu.
Non, ñooñu bokkuñu jot, bokkuñu heure boobu ak ku ne ak la ngay liggéey. Tey ji basket taxulaa yor comportement góor.
Waaw, mais Waaw.
Yaa ngi dégg? Handball tamit taxulaa yor comportement góor. Comportement góor bind la. Est-ce que tey jii am na ñoo xam ne mën nañu apprendre ne kii bu solee dañ naan la kii yëre góor a gën a jàpp yëre jigéen. Mais jigéen lay ne.
Mais dafa am, xam nga, dafa am yoo xamante ni Binta, boo ci toppee sénégalais yi rek, barki Serigne Babacar Sy dana na sànq. Boo ñu ci bëri ci sénégalais yi, xam nga lan la ñuy wax? Bàyyi leen ko, liggéeykat la, day daan dooleem, il est courageux, Binta ku baax la, gëm na liggéeyam, nii la mel, ñaanal leen ko, di la encourager ci ni nga mel. Buñ sañoon nii ngay continuer, mais man de bu ma sañoon.
Nii moom kenn ñaanu Yàlla continuer ko.
Non, ñoom loolu lañ bëgg. Dafa am ci yenn ci sénégalais yi, ñoom loolu lañ bëgg, lii leen neex. Mode bi ñuy gisee doomu aadama bi di la ci topp, loolu moo leen neex. Mais yow sa jëmmi bopp, wala may ma ma ñëw rek, may ma daaneel. Man dama xam sénégalais yi, yàgg ak ñoom lool. Binta, 2019 ba tey maa ngi ci internet bi, 6 ans maa ngi xew, musuma xew yi. Te ñi jaaroon ci sama level yépp kenn déggatu leen, Adama rek ngay dégg. Moo tax dama leen a maîtriser, xam ko. Moo tax ma toog fi yàgg fi ba tey. Moo tax ma lay conseil ne la dafa am ñenn ci sénégalais yi, ñenn ci sénégalais yi loolu moo leen neex, comportement Binta, mbaxana mi ni muy solo, yëfu góor yi, nangam nangam, loolu moo leen neex pour nga koy continuer. Mais man bu ma sañoon, barki Serigne Babacar Sy, nga rayanteeg moom, jaayanteeg moom. Boo dee liggéey nga sol sa mbaxane, sol sa tenue góor, boo génnee ci mbedd mi doon jigéen pire. Te ku la wan ne jigéen nga ne ko maa la gën a saf te jigéen laa, te am naa fulla, am naa fay. Boo rayanteeg moom da nga ciy génn. Lii laa lay conseil, mais nag ma ab conseil la, du far force.
Yow yaay xool lu la neex nga def. Bu la neexee nga continuer nii, bu la neexee nga continuer feneen. Mais lii ma lay conseil nii, boo ko defee, gis nga ba nga génnee nga def sa benn robe, ah, boo tàmmee yow, xanaa xam mooy yëf yi, boo ko tàmmee nii sax, boo solo da ngay stressé wu. Gis naa nga la nga solo sa solu jigéen de, mais kontaanoo. Yaa ngi sol solu jigéen, def sa greffage, xam nga ñu jël la vidéo, mais ku xool vidéo bi day xam ne da nga am complexe ci yére yi, da nga am complexe ci ni nga solo, comprendre nga? Mais yow jigéen nga, bu lépp jàllee jigéen nga, te nit ku baax nga. Waaw, jàmbaar nga, nit ku baax nga. Billaahi wallaahi wa taalaay, man de bu ma sañoon nga reyante ak moom. Waaw, léegi nag parole bi mi ngi ci yow.
Non, xam nga fa laa daane, Sénégalais yi kenn mënu topp seen jikko. Yaa ngi dégg, ñi dañuy wax lii, ñi wax lee. Man yére olof boo ko solee, ak maa nekk à l'aise. Greffage moo ko tegee, ak maa nekk à l'aise. Déranger ma benn yoon. Xam nga man maa yar naturel, man du ma ci xool nit ba mu jeex tàkk, man noonu la ma yar. Am naa respecté nit, ndax nit ki mënoo ko topp boobu la di ko xool. Wala soit ngay def benn geste ñu naan kii dafa ma xool. Man même bu ma solee jigéen am naa, nekk naa à l'aise. Ba teewul ba kaf jotee damaa kaf ak ñoom, ba foo jotee damaa fo ak ñoom. Newut gulet. Ñeen yéen a ngi doog may bàyyi xel. Yéen a ngi may doog di bàyyi xel. Tamit liggéey bi te ci ak jot bi nga toog am temps di ko sol yëre jigéen, ah, temps boobu peut-être que bu ma ko mayee bariwul. Man dimanche.
Non, mais temps boobu Binta, da nga koo war a am, ndax yow jigéen nga, doo góor. Maanaam temps boo xam ne yow da ngay defaru comme jigéen, comportement comme jigéen, parce que tamit bu dul dara, Binta, da nga am yaay, da nga am papa, da nga am ñu la sopp, da nga am ay rak. Mais yow chaque jour mënoo di génn ñu ne kii góor la wala jigéen, wala di génn ñu ne kii ndax lesbienne la wala góor la, wala di génn ñu lay xas ci commentaire wala ñu lay tan. Déedéet, même yow bu fekkee da du la déranger, mën na déranger say nit ak mën na déranger sa yaay wala sa papa wala say soppe wala ñu la bëgg. Jigéen nga, temps bu jigéen di am pour boppam rek da nga koo war a am. Temps boobu boo xam ne nii benn jigéen da koy am pour boppam, yow war nga mën a am temps boobu pour man.
Non, liggéey dañoo bokkul tam man.
Non, non, nan cadre liggéey, affaire bi du liggéey de.
dañuy wax Waaw, foofu laa jëm si ak yow.
Waa kay, ñëwal.
Xam nga tax liggéey bokkul? Man dimanche ay am. Dimanche soo fóotee say yére, fóot say tenue, raxas say dàll. Boo ko yeewoo 8 heures, 9 heures, 10 heures, nga añ 15 heures, di dalu 17 heures, bëgg a xaar pour lundi nga teel a xëy. Kon foofa jot, maanaam jot amu fa. Lan nga mën a am jot mooy comme nii ma def nii, toog benn jour xëyuma sànce. Sénégalais dañ may doog di bàyyi xel. Mais damay sol yére jigéen, bu heure muur jotee damay muur, bu heure màggal Tuubaa jotee damay dem màggali. Te damay def lu yiw dem. Mais ñoom comme ni nga leen xamee, chaque minute ñu dugg def nii, def nii, def nii, ndax ku liggéey ku ne da ngay son. Te man li may liggéey tamit dafa ànd ak dallu. Te man liggéey ma liggéey bu nga xam ne nii mën ngaa xëy tey doo liggéey, man chaque jour maa ngi liggéey.
Waaw, non, liggéey bi moom, liggéey bi Sénégal gi yëpp la ko seedeel. Ku nangoo liggéey la.
Waaw, dañuy ñëw foofu rek.
Daan doole nga, ku gëm sa bopp nga, ñëpp la koy
Ki dem salon ba, ki dem salon ba ak ki nekk, xam nga nit day xëy dem liggéey, nit xëy dem doxi soxlaam, bokkuñu. Xam nga bokkuñu mooy man leen la ma sama papa wax, sant liggéeyal. Bu heure solu jotee nag, yëre jigéen dama koy sol, damay sol yëre jigéen, damay def yëfu jigéen, damay togg, damay bale, damay fóot, damay raxas. Jigéen ñi xam nga kon lan la ma ëppale mooy temps bi ñu am, jot bi ñu am, mooy ça veut dire que buñ tegee garafaas bi suba ngoon ñu sumaat ko solaale. Man boobu damay fekk ci liggéey bi, yenn saa sax dimanche dama koy xëy. Mais damay
Mais est-ce que Binta mën nga liggéey, liggéey, liggéey ba doo tal sa bopp? Jigéen day soxla boppam. Binta, yow tey jii boo liggéeyee am nga jour yoo xamante ni kenn du liggéey dëkk ci, am nga jour repos. Pourquoi pas chaque semaine wala chaque 2 jours nga def sa TikTok yu jongana, sol sa mini top bu nice, laal sa haut bu rafet, xam nga, sa col top bu ndaw, laal sa zip, wala nga dangal ko ba mu dang, def say pastel. Pourquoi pas nga toog sax di live, di puudar sa bopp, di defaru, def say affaire, takk sa ñaari biir bi taxaw si def ci soowu Wally Seck wala Youssou Ndour, dëkk bi tag. Loolu sax baax na. Mais yow duñ gis loolu ci yow, Binta.
Loolu soo ko defee rek, man pour man, loolu soo ko defee pour man rek, yaa ngi boole lu si bokkul. Liggéey ak sinap ànduñu. Man boo xoolee sama compte, li ma dugal lépp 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 lépp, dugal ma si dara yére set. Ndax liggéey ak sinap ànduñu. Man damay liggéey ñu may photo wala ñu may vidéo, mais boo jëlee sa temps def ko ci dara rek, yaa ngi ci ñàkk lu bëri. Te man fi ma toll nii moo gën a metti fi ma weesu.
Maanaam yow Binta,
Tey jii ki toog di sinap Youssou Ndour, di toog di sinap Wally, kooku dafa am jot.
Yow Yow benn problème nga am.
Man loolu laa ko jàppe man.
Yow sa àdduna bi yépp da nga koo jël basé ko ci liggéey bi. Liggéey bi baax na.
Li ngay def baax na, rafet na, loolu lépp kenn wérante wu ko, mais ñun fi ñuy waxee ak yow mooy diggante góor ak jigéen. Da nga nekk jigéen, nekkoo góor, mais bu nu xoolee sa comportement bi lépp góor la, dégradé bi góor la, yére yi góor la, sa façon voix góor la, sa loxo yi noonu la mel. Amul dara loo xamante ni daal day nooy nooye nooye nooy ba ne kii maanaam jigéen la 100% wala góor la 100%. Ñun xam nañ ne jigéen nga, mais loolu la ñuy wax ak yow, nga ne ñu ne la yow nan nga mën a travailler loolu ba mu jéem a denc yow, même bu fekkee noonu nga judduwaalee nan te cadre liggéey aw ma taa liggéey bi damaa tënk liggéey bi dëgg la, kenn wérante wu ko, mais ñun cadre bi ñuy waxee mooy cadre boo xam ne dañuy gis Binta ci beneen facette bu liggéeyul, ñi ko xam dëkk ak moom, mais yow même ñi dëkk ak yow sax boo leen laajee dana nii la la xamee.
Non, ñi dëkk ak man, xam nga gis na tey jii ñi dëkk ak man xamee wuñ ma nii de. Ñi ma ñi ñiy wax ñoo ma xamul. Ñiy wax ñoo ma xamul, te bu la neexee li ma la ni tàppel nga xool sama yëre jigéen rek la lay andil. Ñi ma xam, ñi ma dëkkal, maa ngi sànce, maa ngi ànd ñoom heure bu jotee, mais ñi nga xam ne nii dañ may doog di xam, ñooñ ñooy gisee naan nañ ko laaj li, nañ ko laaj li, mais man ku ma xam dëgg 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 damay sol yëre jigéen.
Tey jii nit ñu bëri ci tey jii nit ñu bëri.
Bu fekkoon ne tàmm ma ko, bu fekkoon ne tàmm ma ko ba ma maquillage beneen nit laay nekk.
Léegi nit ñu bëri tey jii ñi ngi la teg lesbienne, képp kuy wax danga naan Binta wala nga ne lesbienne, ndax nit ñooñu di la ko wax wala nga romb tey jii ba gis ci nit moo yooyu, nan la lay def yow? Da lay tuusee wala da lay metti wala?
Yàlla dafa dogal dajeguma loolu moom, franchement.
Dajegoo ku la ko wax?
Dajeguma ku ma ko te bàyyi ma sax xel. Franchement, fu Yàlla dëgg la, bàyyi ma sax xel.
Même bu la ko waxul à vie, ñi ngi la koy wax à distance wala ñu la koy commentaire am.
Non, nit mënut a bañ baatu ginnaaw, ndax man temps bi nga jël si man di ko commentaire, boo ko defee ci xaalis am dara, boo ko defee ci métier tamit am dara. Loolu dafa Yàlla dafa dogal tombeeku ma si.
Léegi nag métier bi.
man tey Ñi ma fi jiitu ëpp ma kii tamit am nañ baatu ginnaaw, te am na ñu ma gën fuuf ñi ma si àdduna am nañ baatu ginnaaw. Man loolu dama ko bañ. Sama papa li ma daan wax rek: tontu loo ma la kenn, xas loo ma la kenn, xuloo ma la kenn, liggéey laa sax, dama nga liggéey. Ñiy wax nag kenn mën nañu tere wax, ndax sa jur nga gis lu ne fii Sénégal la. Da ngay jàng alxuraan sax wax dara, ñu tegal la beneen diggante ak yow. Kon man defaguma fi dara lu bon. Sama liggéey moo fekk xëy ma tamit def dara. Am na ñoo xam ne ñu ngi fi di def naka su dul noonu, man bokkuma ci ñooñu. Yàlla dafa dugg nag lijjantiwuma kenn, sama bopp laa garde, xëy liggéey wàcc, sama yoon nëw si li ñuy wax, ndax Sénégal bu doon lijjanti li ñuy wax, suba du ma xëy.
Dëgg la, mais léegi Binta, demande bi ma am pour laaj la ko mooy ndax Binta day continuer nii ci comportement bi ba ilaa yow mi diin, wala Binta pare na pour changer saf jigéen trop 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 comme jigéen ñëpp?
Comportement bi kenn ñaanu ko Yàlla, ndax kuy bind sa bopp doo juum.
Waaw.
Yaa ngi dégg, comportement bi kenn ñaanu ko Yàlla dee ak nii. Tey ji ñaan naa Yàlla bu ma lijjantee sama yaay ak sama papa fi ñu nekk ba pare, bu ma nekk en l'aise, ñaan naa Yàlla am jëkkër, am ay doom, toog uf sama njaboot, mu nekk jaar-jaar lee sax nga ne ah, diw de moom ñi la fi meloon. Loolu yàgg nañ koo dégg. Kon lii du dara, da nga naan ah, diw mii ay jamono nii la meloon, mais léegi Yàlla bi mu dee ba nekk mag wala bi mu dee ba def nii génn na ci. Man damaa teg ci instant yi. Dama koy répété di ko répété, damaa teg ci instant yi.
Luy teg cin?
Yaay mu ngi may xaar, baay mu ngi may xaar.
Ah, maanaam da nga am lu bootu sa ginnaaw daal.
Lu boot sama ginnaaw ak sama kanam lu bari.
Ok, mais léegi nag li bootu sa ginnaaw lan la joteeg maanaam changement comportement bi, maanaam colin ju góor gi nga def ko mu jigéene, say mode da wax nekk mu jigéene, maanaam lan la jotee ak li nga xam ne moom moo bootu ci ginnaaw? Question balaa daan doon laaj.
Samay mode da wax nii laa mun ak waxe ak nii laa mun a waxe naturel.
Léegi colin gi?
Nii la, yaa ngi dégg. Nit nag Yàlla du am na ñoo xam ne na ma Yàlla jege war ma ko tudd, am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ay kii, ay ñu manqué affaire yooyu noonu. Kon ñooñu, yaa ngi dégg, kon man ni ma comportement dama ci ànd ak Yàlla, ndax mënoon na ko def mu gën a ñaaw.
Mais lii damay laajte ndax Yàlla moo la ko def wala yow yaa obligé yoon bi?
Waaw, ku juddoo nii kan moo la ko war a def?
Mais yow da nga judd nekk góor, yow ba ngay jàng sa daaw sol yére jigéen.
Waaw, yëre jigéen yëre la rek, takku la. Comportement nga wax, yow waxoo yëre jigéen ne comportement nga wax.
Waaw, comportement bi, waaw, comportement bu góor la, mais yére yi tamit ñaar yëpp la.
Yëre jigéen bokkul. Tey jii ma mu ngi nii solu ma yëre jigéen sumi ko, sama comportement ba est-ce que dañ na wala dañu? Xam nga bokkul. Comportement ak sol yëre jigéen bokkul. Comportement même lu ma sol yëre jigéen, su ma sumee ko, sama comportement laa yore ba léegi. Neel ci li nga ma xamee nii nga ma xamee. Waaw, nii lay ànd ak yow.
Lii kay la la ñëpp xamee.
Voilà, nii lay ànd ak yow comme nii nga ma xamee nii. Man tamit ba màggee nii juddoo nii mu def ma ci mbedd mouvement jëm maa dagg sama bopp sacrifice def ni def ni déedéet. Dinaa sol yëre jigéen nag, ndax dinaa muur, ndax dinaa julli.
Mais ñun de loolu gisaguñ ko.
Waaw, loolu du gis ndax man heure bi ma ko sol, est-ce que am ngeen temps pour gis ko? Wala man heure bi ma ko sol?
Non, fii Sénégal kay loo fi sol gars yi am temps gis ko. Nin def ba gis sa yére yi nii di ci commentaire. Boo ko defee woon noonu kay fi mu toll nii léegi gars yi gis ko.
Yére yi ni mu dafa laaj. Léegi yére yi télé dafa ñëw. Bokkul. Tey ji ki sol yére toog këram. Ki tax bëgg ñu ne nii comme ça ñun ñu ne kii mosuñu ko gis mu sol lii, ñu ne mbokkam ne ankay da kay sol de. Yaa ngi dégg, ndax ñu bëre buñ ma gisee tenue lañ ma gisee.
Dëgg la.
Tey ji suñu waa kër koo ci fëgg mu gën a la yére bind ay photo bind mi solo yére jigéen du jeex, ay photo bind yu muuroo du jeex. Ba nii nii boo ñëwoon ñu génn la yëpp du jeex. Mais ku nekk ak ni ngay ko ndax nit a ngi toog këram sol yére nit, yére jigéen te doo ko gis. Xam nga doo ko gis mooy ça veut dire que photo wu dugal ko deful dara. Bu heure yére jigéen solo dama ko jox ndax man damay màggali, man murid laa comme ñëpp. Damay lu may def damay sol yére jigéen. Am na sama photo yoo xam sax mu ngi ci biir booy dugal na ko TikTok.
Mais yow waaw kay fàttali naa ko, yow booy dem gàmmu Seydi Hadji Malick wala màggalu Sëñ Touba, dégradé bi da nga koy dindi teg perruque wala nan ngay demee wala da ngay meesu?
Touba moom kenn du fa def mees.
Waaw, kon noo fay demee yow Touba?
Yow dégradé bi du bindi, damay kolu ba mu jekk muuru def sol sama kurmaas bu toll fi muuru ba egg ndax ni da nga sol dégradé am toog ak jëkkëram ak ay doomam. Dégradé taxut a bon nit de. Dégradé da ko ta diise siise kenn nit a ngi toog ak nit tatouage yaramam ni toog ak jëkkëram ak doomam te boo heure bu màggal jotee dem sol lu yiw bokkul.
Waaw, ndax Binta di yow di nga takk ay bin bin ay cristal?
Waaw, bin bi boo ko takkee da nga koy wane.
Ah.
Bin bi boo ko takkee da nga koy wan Sénégalais.
Non, dama ne ndax di nga ko takk.
Waaw, non, est-ce que boo ko takkee da nga ko wan Sénégalais?
Waaw, am na ñu koy wane kay, mais yow laa wax, yow koy waxuñu nga wane ko.
Waaw,
dañ la laaj ndax di nga ko takk ay cristal
ak man bokkuñu.
Wala
doo ak man bokkuñu. Tey jii su ma ko takkoon, mun naa tawee doo gis, n'est-ce pas?
Loolu dëgg la, mais ndax di nga ko takk yow?
Xam lan lay émisé ku baax dëgg doo jël sa takk say téere di ko wane. Bin bin mooy téere rek. Waaw, ndax tey jii nit mënoo takk say téere ne si mbedd bi di ko wane. Am na ñu koy def jël seen bin bin di ko wane, mais man nekkuma comportement boobu. Wax dëgg Yàlla nekkuma comportement ndax bu ma ko
Yow bin bin boo ko takkee day nëbbu.
Amulu ma benn bu ma ko wane amulu leen benn charge. Waaw, ah, lan la leen apporté? Amalu leen dara di.
Dëgg la.
Nan nit ki mënoo takk
dina takk bin bin mais da koy nëbbu, dégg ngeen loolu. Waaw, léegi Binta, laaj bi ñu amoon pour laajal la ko mooy ndax Binta am na ay xarit yu jigéen? Ndax bëri nga ay xarit yow yu jigéen?
Non, man aw ma xarit yu jigéen de moom, wax dëgg Yàlla moom.
Ah, kon yow ay xaritu góor nga ëpp.
Samay mag laa am, mais ànduma ak benn, samay mag kese laay ado déw ma fenn nag.
Ah, Amoo ay xarit, doo ànd ak ay jigéen?
Aw ma xarit yu jigéen.
Ah, ok, mais xarit yu góor am nga ko?
Sama xarit ak sama yaay ak suñu waa kër, jeex na.
Mais xarit yu góor tamit am nga ko, ay copain?
Waaw, mooy sama xarit mag yi toog si buntu kër ga bu heure ñu waxtaan jeex na, ku ne dem tëddi. Fréquenté ma kenn nag, ànduma ak kenn.
Ah, ok.
Ak ñi may liggéey ndool xanaa. Waaw, ñi nga gis may ànd ak ñoom du liggéey nii, waaw, bu jeexee jeex na, liggéey lañ sax, bu jeexee jeex na.
Mais Binta, mas naa am maanaam xale bu góor jóge ca àll ba ne man kat Binta mi daf ma neex, ñëw di la jéem a dara gi affaire yooyu, ndax loolu mi ngi am maanaam, ndax xale yu góor yi ñeme nan la, ñeme nan Binta?
Man la moo nekk si man ba ñeme wuñ ma?
Nii nii comme nii nii quoi, ndax ñeme nan la? Ndax tamit yow bi dañuy doxaan la dafa laaj courage de. Yow tey ji man boo pare woon pour jàkkaarloog Binta nii, faaw ma takku ba dëgër.
Déedéet, loolu jaru ko, jaru ko de, ndax nit ki tamit man nii nii ni may waxee yow nii nii nekkuma sax ci yooyu. Yaa ngi dégg, nekkuma sax ci yooyu. Tey jii ñi ko jël def ko seen bopp ak man bokkul. Man sama yaay mooy sama xarit, sama papa, sama mag bu jigéen, jeex na. Far doxaanantoo ma, wutantoo ma far, wutantoo ma dara, damay liggéey, jeex na. Yàlla nag moo xam kañ lay ñëw ak nan la ak nan la ak fan la ak naka la kase. Loolu kase la, mais doxu ma, doxaanantoo ma, léewu ma, maa ngi ko jàpp sama ñàmbur. Nit nag day am ñu ko neex, ndax tey jii man boo xoolee ñi may waxal TikTok sax, xale góor yu bari ay Amérique lañ nekk, góorgóorlu, defal nii, defal nii, nekkal ci Yàlla baax na, ndax liggéey bi dafa metti, encouragé ma, jeex na. Mais kenn mësuma cee wax wax ñàkk fayda, kenn mësuma cee wax dara lu dul encouragé, defal nii, Yàlla baax na, bis dina ñëw nga li nga bëgg yaa ko xam, ñaan mu jeex. Te nit moom Yàlla ñu def ñu neexal ko boppam te Yàlla rek tax, mais du dara. Du comportement bi, du lim yor, du dara. Nit day neex nit sans dara.
Dëgg la.
Man nag ñu bëri samay xarit lañ. Dañ may conseil naa ma defal nii, fi nga jàpp noonu la, métier mi yombul ak yooyu noonu, affaire yooyu, ma nekk sama bopp, nekk sama liggéey. Kenn nag ku ma wax lu dul liggéeyal, teral sa yaay, teral sa papa, waxoo ma dara pour man bind.
Muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw yëpp.
Binta, sa yaay ak sa papa ñi ngi dund? Ñoom ñaar ñëpp ngi dund?
Ñu ngi dund, mais ay mag la.
Ay mag lañu. Mag, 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 yenn mag yi wala mag normal nii rek?
Ay mag lañ. Sama papa mag la de, mag la torop sax. Sama yaay tamit mag la.
Mais boo déggee mag la, ndax maanaam ñoom yegg si nan ba mag boo xam ne ni maanaam dañuy naax wala naaxagul?
Waaw, non, sama papa moom muy commencé naax moom.
Mi ngi commencé naax, mais sa yaay mi ngi en forme?
Waaw, sama yaay moom mi ngi fi moom. Muy ngi en forme moom.
Ok, léegi am nga ay mag yu góor ak ay rakk yu jigéen?
Non, man sama papa ñaar la am.
Ñaar kese?
Sama benn mag, sama benn mag, sama benn mag sëy na.
Sa benn mag sëy na?
Waaw, ku jigéen, benn bu jigéen la am. Man maa topp si moom.
Yéen ñaari jigéen ngeen?
Waaw.
Ok, ba kenn ki sëy na, yow yaa ci des.
Waaw.
Léegi nag sa yaay ak sa papa ci yow lañu basé wu nii, maanaam yow rek lañu dese ci koo xam ne yaay solution bi daal, soutien de famille.
Man maay taawam, maay caatam, maay góoram, maay jigéenam. Si man kese leen yaakaar. Man tamit ma yaakaar sama métier bi pour teral sama yaay ak sama papa. Ñooñu laa am.
Mais Est-ce que li nga bëgg lépp, est-ce que li nga bëgg lépp, bëgg koo gérer, dimbali ci sa yaay, dimbali ci sa papa, dimbali ci say nit, est-ce que Binta métier bi man xalaat nga ne mën na koo gérer?
tey ji tamit. Waaw, bien sûr mën na ko seere, ndax métier mi ay nit a ci yor seen papa, yor seen yaay, yor seen famille, daanaka lépp.
Loolu dëgg la, mais li nga ma wax ne ma moom ngay fayeeku dafa tuuti.
seen yaatu Non, man fayeeku ma ci jàng laa toll, ndax Sénégal moom fii moom tamit bariwul ñi nga xam ne ni dañuy jël entreprise yi, ndax bariwul. Mais ñun ci jàng métier la. 2000 mi may jox, 1500 yi may jox, sama yaay laa koy bokk ak sama papa. Bu ma joxoon tey par exemple 2000, 2000 laa jël, xëy ci ndékki, ci paas yi, dem jox leen 1500 yi. Gis na dina ñëw tamit, Yàlla tamit bis dina ñëw mu gën a yokku, mu dem a dem ba ñu lay fay ay millions. Dara xëyul sotti tamit, dara xëyul rek neex.
Dëgg la.
Mais 1500 yi may may wala 1000 francs yi. Dama jël 250 yi. Jox leen 750 yi. Bu fekkee 2000 la tamit, ma jël 100 bi, paas yi, xëy si ndékki si, dem ko ne sama liggéey, jox leen lii, ñoom ñu xool nu ko gérer.
Maanaam yow daal ku bëgg sa yaay nga, lépp loo am di nga ko bokk ak sa yaay.
Moo ma gënal foofu lu ma am sama àdduna, sama yaay boobu. Man su ma naree tekki sa sama yaay bu ma ko fekkee, Yàlla bu ma am dara.
Jërëjëf.